Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam.
Assalaamu alayka, nuyu naa la yaa mafaatil kunuus. Maam Ibra Faal am na ngërëmal Seydi Barhama. Assalaamu alayka, nuyu naa la yaa mafaatil kunuus. Maam Ibra Faal am na ngërëmal Seydi Barhama. Caabeeg mboolem njëriñ ya mu làmboo bari na lu muy réer. Cheikh Ibra Faal wax ñu ko doon waayu Barhama. Buntak caabi ñoo dem masa xand bàyyi baabullah de leen gërëm mbër mi leen wan Seydi Barhama. Bàyyi nga naan juróom ñaari xarnu mosoo changé fenn. Ibra Faal yaay murid sadiq waayu Barhama. Ñépp nangul nañ ko mbëggeelam nga ca Seydi Barhama, sëtam ya sax da leen wormal waayu Barhama. Jamiruwul ëdëb maam Cheikh sa jeex gee jéggi dayo duhul kum neex dëkkal koosi gaay Barhama. Yoneen dikkal na ma moom ak sëtam ba Cheikhu Tijaan naan man na nga dëkkal koosi Seydi Barhama. Man baxul fayda moo de koosi jaaral bu lay da yëg ronqañ ñaq ak tànku neenu Seydi Barhama. Barhama Ñas woona sahaabam ya jotal leen xabaar bi basab keroog doy na keemaan. Seydi Barhama la baay wax ca tool ya, mam Ousseynou Joob yaa ñu ko jottali, yal na Yàlla jox la ngërëmal Seydi Barhama. Barhama nga naan xaatir bi kenn rek la gis kokoy Ibra Faal moo gëm Seydi Barhama. Keroog la baay yónni Sëriñ Bay mu dem Kebe toog giseeg maam Ibra Faal jotal ko waxi Barhama. Sëriñ Bayan ko naan waajal gaaw demal tàggu ji ñëw yaa dekki di dekkil koosi waayu Barhama. Cheikh Ibra Faal mel na keroog noo xam ne melawu doy waar saa xel mi na yar dellu Makka. Seydi Barhama jooyi keroogam ya daf may sama ndaay Abu Bikirin Sadiq keroog ca xuntuma maaheem waaye Barhama. Lu baay bëgg kenn du ko dëgg, xam leen moo de dëgg, aw ma ko may tàggoo dem naa. Seydi Barhama maamam ko naan lu baay bëgg kenn du ko dëgg, xam leen moo de dëgg, aw ma ko may tàggu dem naa. Seydi Barhama Sadiq bi Faal daf may sama ndaay Sadiq ba ca Makka lu min ko wax mu ne gongo. Waaye Barhama maamam ko naan soxlaaw ma fa ndimbal wallu waxi nopp em naa Sadiq bi Faal maam Cheikh. Waaye Barhama keroog la xarmal wutel si ko si gannaaw li xam julli gannaaw ndigal jafe gëm leen. Gaay Barhama majnuunu Layla du dir mbagg majnuunu Barhama ubbul xadim kenn rek la. Gaay Barhama hem naa muri Sadiq la fa sëriñ ba lépp mooy boroom la shakka maam am na min ka. Seydi Barhama jëmmi ëdëb ji sa turwe maam sàkku woo koy matal Ibra Faal rek lañ lay woowee. Waaye Barhama wa fi koosi kanzul bariyati harwiloo ñu dem ruuyi la koy dundal mu fa. Koosi Barhama wa fi koosi kanzul bariyati arwilu ñu dem ruuyi la koy dundal mu fa. Koosi Barhama koosi kësun la hay kaaf la yu ñuy naanee leer ku dem koosi naan si leer yi. Seydi Barhama nanal ñu si kaasi ñun sa ndaw yi mar wi tal na lool almin masid si lañ ne ñun. Waaye Barhama koosi sin geeg koosi saat gi luy seen ixtilaaf waxal leen ma loolu gaa yi. Seydi Barhama maam Cheikh yaa mën a programme géej naa yaa de murid pur fépp fu baay jaar nga jaar fa. Waaye Barhama maam Cheikh yaa mën a programme.
Gañ naa ni yaa de murit piir, fépp fu baay jaar nga jaar fa. Waaye Barama Barama ñu bawee Abdullahi moo de Papa As mamit bañoog Abdou Wilaan Ndaamal Barama gannaaw Papa As kan moo ñëw Cheikh Ahmed Dam gannaaw Wilaan Ahmed Dam ka. Waaye Barama palag nit a wuteeg palag Yàlla amul sànni carte. Cheikh Ahmed Dam ka jërëjëf. Tukulóoru Barama ndeke xaalam bu Barama dëgg tànkam maam Cheikh teg fa basam yilee Ibra, est-ce que ñaar lañ? Gaay Barama suñ càkkutéef moo de xidma si yow, saxoo di la bëgg, Yàlla nañ ci sax ba de fekki Seydi Barama jàmbaar ci waar dégg waaw góor sax jarul la guuxi lex boo de yëkkat gaañi raw la. Gaay Barama ku jàllagul warul rekku lab yàqu la du wees bu leen gersoo waar wi des na. Gaay Barama ji sa garab roose ba mu màgg boo ca keroo ay taalibey noflaayu sëriñam. Gaay Barama ji sa garab roose ba mu màgg boo ca keroo ayul taalibey noflaayu sëriñam. Gaay Barama ba Yusu baay maintenancier bi jaarama merci, yaa may fayal samay facture si pey Barama sa xaal bee raw satellite ci man fu ma man di toll yaa de ki may tëbb, yal na Yàlla jox la ngërëmal Seydi Barama. Chef d'entreprise bi Ibrahima Diouf jaarama merci, yaa may jotal wax yi may wax. Seydi Barama chef d'entreprise bi Ibrahima Diouf, yàlla nag ma embauché, warlul leen ma loolu gaa yi. Seydi Barama assalaamu alayka, nuyu naa la yaa mafaatil kunuus. Cheikh Ibra Fall am na ngërëmal Seydi Barama.